Maay dem na retraite wala mi ngi politique, ñu ngi ci diggu lëndëm, mi ngi tëgg.
Loolu moom bu soobee Yàlla, xam nga journaliste nga dofoo.
Non.
Doo ci xam dara.
C'est le confirme.
Journée tay bii.
Mi ngi tëgg lu neex.
Journée tay bii.
Bi laa
Journée tay bii mu ngi ci fan. Mansour Faye dañ ko jàpp aéroport.
Day maamu.
Nee nañu dafa warta génn dëkk bi.
Maamu
Noo si xalaat, Abdou Nguer?
Waaw kay, nañ yem foofu rek, moo gën a wóor. Xam nga nit bu fekkente ne daa am loo koy toppee, da nga ko koy notifier, nga xamal ko ne dañ la soxla, waroo mën a génn. Suñu déparé sax ci li ñu defoon Sonko, maanaam tëj këram 55 jours, loolu waruñu ko woon def. Sonko kaso la waroon dem. Maanaam Sonko loolu dañ ko baaloon, dañ ko maanaam privilège buñ ko defal la bu mu warutoon a am. Jàpp ñu dof yi nag ne lii du yoon, c'est que c'est-à-dire fekk dañ ko war yóbbu kaso. Ku jug ne da ngay dem déloger ji président, buñ la jàppee ci yoon bi, foo war a dem?
Kaso.
Kaso. Kon buñ leen sa kër rek, dañ laa baal, parce que ñi ko doon dénoncé da nga xam ne ñii dañoo far. Logiquement yeneen réew yi sax boo ko defee ci yoon bi lañ lay faat moom, doo àgg, duñ la sax jàpp, dañ lay rey. Léegi nag nga am ci ñu jàppale yóbbu la sa kër, ngay talal laay fa ka TikTok ka tabaski. Kon na nga xam ne dañ laa baal. Mansour Faye bi bu ñu amoon ci moom tarafatal ay ne lu toll ne cof cof biñ ci Lat Diop, dugal nañ ko kaso bu yàgg. Amul ministre da amul dara. Lat Diop nekku doon ministre, bañ ko war dugal kaso, dugal ñu kaso. Xam nga luy problème bi? Ñii dañoo téye nit ñi ci dëkk bi di wër lu ñu leen taqal. Wër nañ ba sonn nag, dañoo wër wër wër. Farba Ngom yóbbuwuñ fi sax bànja gi këram. Wër wër nañ ba sonn, amul lu ñu def, ñu dem trésor di xool virement ya.
Kan, Mansour Faye?
Déedéet, kaaw Farba laa la wax. Gis nga bu ñu wëree wër ba sonn, gis ne kii mënuñu koo jaar fenn, léegi dañ ne xool xool virement trésor yi, xool kan la trésor ma sa virel, nga virel Farba, ñu ne voilà, wópp nañ mooy fii. Bis buñ ko amee ci Mansour it kasaalika noonu la ñuy moyee. Mansour 1000 milliards yi amul benn rapport bu épinglé Mansour Faye que ne da nga détourné ceeb biñ la joxoon wala aide yi, amut. Passation de marché yi jaarul yoon, nii lañ ko waroon a jaarale, Diop si moo gagné lii, camion yi ko doon yóbbu, ay détails la loolu, ay détails la ci rapport.
Du détail kat.
Loolu duñ ci tëj kenn.
Waaw, duñu ci tëj kenn, may du yoon.
Jeex na, luñ dul tëj nit kay détail la ci rapport. Rapport buy cité nit, rapport bi kay kam tudd lañ xanaa dañ ko ragal. Jóobu Jubba.
Diop.
Moustapha.
Moustapha Diop.
Waaw.
Moustapha Diop mi sikk na di.
Ah, Moustapha Diop la ko rapport ba waxal, mais doo dégg sax waa Pastef jëm ci.
Moustapha Diop daal la rapport Covid bi. Tudd carrément.
Waaw.
Parce que Moustapha Diop Ñoom ñoo jël benn compte, comme li ñu doon wax compte trésor yi, nga jël xaalis bi vidé ko, dem créer beneen compte.
Tudd cité ko directement.
Viré ko ci.
Di ko créer, di ko utal ko sa comptable bu la neex, mu koy gérer nu mu la neex.
Loolu c'est du vol.
Moustapha Diop, waaw. Loolu bindoon naa si.
Rapport bi kooku la wax de.
Ay
Ñeneen ñi ci des ñëpp nag laa la wax, mbooleem kuñ joxoon rapport bi waxulu la nañ la topp, waxulu la lu bon, waxulu la lu dul ay lii lëndëm na, nan nga joxe lan, nan nga joxe marché bi, passation de marché yeeg camion yi ko doon yóbbu ak détails yooyu, affaire ceeb la woon. Jeex na. Ñii ba ñëwee ba léegi ñi ngi fuye Mansour. Mari wax na dëgg de, ba ñu ñëwee ba tey ñi ngi fuye Mansour Faye. Pourtant daasam daas bi la xaw ma, mais téye woon nañ ko, xaw ma bàyyi nañ ko mu mais daas jotoon nañ ko téye. Mansour amul lenn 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 lu ñu ko mën a tuddal ñoom, parce que gisuñu dara. Bu mu la jaaxal nag ñu xëy yónni benn samba booy mu tuumaal ko de, comme niñ def Lat Diop. Bu mu leen jaaxal de, mën nañ xëy rek yónni monté benn samba booy mu ñëw ne Mansour kat doon naa ko jox xaalis wala daan na ma jox xaalis. Attends, lépp mën ngeen ko xaar, parce que nguur gi ñu yor la, du ma ne nguuru ku la naa la, waaye nag nguur gi ñu yor daal mu ngi nii, kenn xamul ban genre nguur la. Ñoom bu la ay pexe la ñuy teg au lieu que ñu nekk ci jafe-jafe réew mi de, ni réew mi dundee, kilo bi ngay wax nii nu des kilo café bi nekk ci kilo poobar bi li muy jar, nekk ci kilo ceeb bi, niwuñu ci de. Ñoom ñi ngi ci ñun ñi ñu fi nekkoon, nañ fexe nuñ leen humilier, neexale ko suñu mouton yi, parce que comme mouton yaa ngi ci réseau yi naan lu ngeen di xaar ci diw, lu ngeen xaar ci diw, affaire yi dafa yeex. Gis nga bi ñu commencé wax ne réduction de compte dafa yeex rek lañ accéléré. Amuñu luñ teg ci loxo nit ñi de, mais day naa la virement trésorier lañ dem. Ñi jot a jàpp ñëpp, xoolal ñëpp sauf Samuel Sarr, benn du kenn. Moustapha Ndiaye jóg ne daf maa luubal en privé de privé, koo xam ne da nga génne 4 milliards, levé ci 283 milliards. Sagaru 2 milliards lañ la yóbboo kaso, ne nañ sagaru simple 2 milliards ci yow nga dem, yow grâce à yow yaa levé lu toll 283 milliards. Simple la kay ci 283 milliards sagar. Ñun jël la yóbbu, juge bi def contre expertise ne yow gisuma dara, ba tey ñu maintenir la téye. Ñeneen ci des loo gis ay virement trésor. Keneen ki benn waaye jóg ne jox naa ko 5 milliards.
Amul benn Sénégalais boo xam ne ñii seen reddition de compte bi teg nañ dara ci sa loxo lu fiable, amul. Léegi nag ñu téye ay nit ci réew mi, notifié wu leen dara dara nag, notifié wu leen ko dara dara dara, maanaam wane ni tel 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 juge wala tel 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 li, parce que xam nga lu tax duñ leen ko notifié? Buñ la ko notifié, da nga koy attaqué ci, da ngay dem Cour suprême attaqué ko ne dañ ma interdit ma génn ci quelle base ngeen layoo boo yayee dem. Mais léegi xoolal, buñ nee policiers yi bu kenn romb rek tëdd seen kër, doo romb, foo koy jooyee ji? Ci réew mi rek nga mën a toog di wax. Buñ nee bu kenn romb aéroport, toog dañ naan toog di wax. Lii nag du justice, lii du république, lii du état de droit, lii état pastéfien la.
D'accord, merci beaucoup Nguer. Alors Omar, et sa sœur qui réagit, Marième Faye Sall, est-ce que yaa ngi doon xaar sa réaction? Merci.
Non, bien sûr, c'est normal, parce que tey aussi, tey ji boo laalee Mansour Faye, indirectement tu touches à Marème Faye Sall, te quand tu touches à Marème Faye Sall, tu touches à Macky Sall. Donc dama jàpp ni xeex bi nga xam ne ni moo fi amoon, xeex boobu mooy continuer ba léegi. Moo tax ma ne justice bi, buñ ko caaxaanee, buñ ko jël def ko affaire de vengeance, parce que justice du affaire de vengeance. Justice, boo déggee ñu ne le temps de la justice n'est pas le temps des hommes, c'est parce que la justice, elle a besoin de temps pour mener ses enquêtes. Nicolas Sarkozy, bañ koy topp du tey, est-ce que deful ay 5 ans, est-ce que deful 10 ans? Yàgg na. Dossier bu yàgg la, mais dossier bi, ah, mais Sénégal fii dañu tàmmal leen. Xoolal ay dossier Khalifa Sall, xoolal ay dossier Karim Wade. D'habitude les gens ils accélèrent les dossiers. Des fois da ngay accélérer dossier parce que da nga bëgg a yóbbu nit kaso. Gis nañ ni tey le cas de Farba Ngom, loo xam ne génnee nañ xaalis pour def ko caution te nanguñu ko bàyyi. Donc day mel ni vengeance la, te vengeance boobu lu mu mën a indi, bu ñu xeeb Macky Sall, bu ñu xeeb Marème Faye Sall, bu ñu nañu xam ni on a deux camps au Sénégal yoo xam ne nii tey Pastef, c'est vrai que ils ont gagné la présidentielle, ils ont gagné les élections législatives. C'est vrai que y a une demande sociale, y a une demande sociale tey boo xam ne nii elle est pour la reddition des comptes. Mooy tey képp ki nga xam ne nii def nga, ñu teg la ci yoon. Mais loolu noonu dafa am nuñ ko war a liggéey, loolu dafa am sérieux bu mu war a àndal. Les gens ne doivent pas avoir l'impression que ñii justice bi tey c'est le bras armé du pouvoir, maanaam justice la boo xam ne nii état bi moo koy naan waaye demal xoolal ma diw, demal jàppal ma Mansour Faye, demal jàppal ma diw. Loolu noonu, bu ñu amee sentiment boobu rek, c'est parce que rupture bi nga xam ne nii dañ ko doon xaar amul, te les Sénégalais ont demandé cette rupture là au fil des années. À chaque fois les Sénégalais sont.